Kees la ñuy dal di dem, ña nekkee nag ca gendarmerie bu Ngoundiane la ñu yëgal rek ni dañu gis nit ku faatu ci anam gu doy waar ca néegam nekkee ca village bu Ñaax. Ba ñu fa jëmee nag ngir def constat bi, la ñu fekk rek Bintu Diouf ma ñàkk bakkanam ci kaw lalam, deret ga daal di koy wër, ñu ràññee ko lool nag ca village boobee mu dëkk. Bintu xel mi neexuloon, moom nag mi ngi amoon 59 at. Ñenn ñi sax bëgg a sukkandiku ci lu xel mi neexul ne rek dafa xaru, waaye nag jam-jam ba ci digg gannaawam ba dafa xóot lool, tax rek ba enquêteurs yi gis ne paaka moo ko def, te moom moomee ñàkk bakkanam mënut a jamee boppam ni ni mel. Saytu nag yañu sa def tax na rek ba ñu am xel ñaar ci doomam bile ñuy wax Ibrahima Faye. Ba ko enquêteurs yi auditionné nag, na mu doon waxee rek la ñu amee soupçon ci kookee di Ibrahima Faye, di doomu maire bi. Gannaaw nag ba mu njëkkee weddi ne faatul waajuram bu jigéen boobee, Ibrahima mujjee naa rek wax dëgg bi lu waral nag mu faat waajuram bu jigéen ba. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima ci boppam, mënul woon rek supporter di dégg ña nga xamante ne ñoo dëkk ca dëkk ba di tam waajuram boobee ne dëmm la, laata rek muy naan sax ay frère am ak i sœuram def nañ lépp ngir faj, waaye rek wërul, du hôpital, du fajum wolof, fu ne dem nañ fa rek antuwul. Ñu genewu lool nag di koy gis muy wëraalu ci mbedd yi, rawatina moom Ibrahima mu ko faat. Mu xamle sax ni waajuram boobu bu doon crise rek day faral di tudd ay turu nit ya nga xamante ne nii ci dëkk ba la ñu dëkkoon génn àdduna, ba tax rek ñu naan dafa jëfur, di koy tam dëmm. Loolee nag doon lu métti lool Ibrahima, ndax rek bu weesoo waajuram, ñoom it dañoo tàmbale di leen di daw, mu rus lool ci li ni mel, tax rek mu jël décision faat waajuram bu jigéen boobee ngir dakkal li ni mel. Si noonee nag Ibrahima ñu ngi ko tee jamono jile ca brigade territoriale de la gendarmerie bu Ngoundiane.